Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaan sëñ Bass Abdou Khadre, yàlla na ko fi yàlla yàggal.
Amiin.
Di ñaan Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Jaajëf.
Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Mu nuyee noonu, waaye rek ma doore ak moom rek waxtaan bi ci li nga xamante ni ndeysaan moo yitte, moo ju mooy moo yitte murit yëpp. Boucher, naka màggal gi ak wàccaay gi?
Waaw, màggal gi waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee. Daanaka egsi na. Waaye man moom buy waaj a jeex damay du ma neex daal. Waaw, màggal moom daa waroon doon chaque jour. Ndax loo xam ni moom sëñ Touba moo ne sant la leen ma yàlla. Te sëñ Touba saa suñu jógee dañ ko war a sant la yàlla. Ndax defal nañu lu ne.
Wallaay dëgg la, Mbàkke.
Yóbbu nañu fu ne te garanti nee nañu nu ne te dimbalee nañu nu ne. Kon kooku bu nee sant la leen ma yàlla, loolu warul am àpp daal laa foog. Dañ ko war di def saa su ne. Moo tax buy waaj a jeex daal sama xol du neex.
Ndeysaan.
Waaw.
Bi waaj a jeex sa xol du neex. Keroog rek maa ngi koy wax, gën a féddaliwaat rek sa kennal ci Serigne Touba. Ndax lu ne xew na Sénégal, nga toog États-Unis, waaye bi màggal gi dëgmalee da ngaa bàyyi lépp ut ci Sénégal.
Waaw, ñun amuñu lu dul màggal. Man damay sant saa su ne. Fan yi paase génne naa sama passeport di sant. Lépp lu ma Serigne Touba defar rek dama ciy sant. Man ba may ñaan kayit Amérique, ku ne xam ne États-Unis ni mu mel. Ba may ñaan kayit damaa julli ñaari ràkk. Toog ci ne Serigne Touba Xaadimu Rasul, bu dee lii ma lay wax du dëgg, yàlla bu ma gisanteeg Seexul Xaadim yow mal xiyaam.
Ndeysaan.
Bi may dem, surtout Sëñ Touba ma ñaanal muy Serigne Amsatu Mbàkke Jaalibatu.
Sëñ am sa borom xasida yi.
Waaw, teg ma ci yoon. Ma dem.
Ndeysaan.
Mu ñaanal ma. Ma dem toogaat ci sijaada ñaan sëñ Touba Xaadimu Rasul ne ko: Mbàkke balay sa, dama bëgg nga ñaanal ma sunu boroom. Yow mi nga xam ni ndeem juboo nga ak moom ba loo ko ñaan mu may la. Déglul ñaan boobu bu baax. Ndeem juboo nga ak sa boroom ba loo ko ñaan mu may la. Ñaanal ma sunu boroom mu may ma ay kayit yoo xam ne chaque année damay màggali.
Ndeysaan.
Noonu laa ko ñaanale. Barke Seexul Xadim. Mbàkke balay sa, dama bëgg nga ñaanal ma sunu boroom. Ndeem juboo nga ak sa borom ba loo ko ñaan mu may la. Dama bëgg nga ñaanal ma ko mu may may kayit yu may màggalee chaque année. Moo tax màggal ak lu mu mënte mel. Xool ma.
Waaw.
Fu màggal ne. Bi ma amee kayit ba tey sant yàlla. Damay ñëw.
Wallaay dëgg la.
Même bu ma yorul fukki dërëm, damay màggal si.
Loolu lépp di delluwaat rek ca la nga ñaanoon Serigne Touba. Te it gis nga ko rek fu ko jaamam soxla rek mu taxawu la fa.
Dëgg la. Ak cant la.
Ab cant la.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom boo ko kennalee, gëm ko, wóolu ko, muy dëgg ci yow. Triché woo ci. Wone ko. Nekkoo fi naan ay ñee di ŋaraleeg def ay mbir. Déedéet. Nga ne Sëñ Tuubaa rek. Gëm ko muy dëgg sa yow, sa xol bii nii, lépp looy def ni Sëñ Tuubaa. Lépp ni barkeb Sëñ Tuubaa. Barke Cheikhul Xaddiimi, yaay raw ku dul yow. Te loolu laa sentir ci sama bopp jamono ji ñu toll.
Ndeysaan. Macha allah, loolu nga sentir sa jamono ji si sa bopp, yàlla na yokku, yàlla na liggéeyal gi nga liggéeyal Serigne Touba gën a sax saa su ne. Waaye ba tey rek ci li nga xamante ni Ketchup moo di actualité démb, sénégalais yëpp gis ki nga xamante ni moo di Omaro, ginnaaw coow li ko topp fan yi ci ginnaaw bi mu toogee ak sëñ Zal Gueule Tapée, nga am ay kàddu yoo yëkkati ngir delloo ko ci Omaro. Cofeel goo am ci moom la wala murit ak murit noonu la war a doxee ak moromam su ko gisee mu nekkul ci loo xamante ne du yoon? Ndax kàddu yooyu dem nga yëkkati ko, sëñ Zal?
Waaw, ñun yàlla daf ñu bindee nen na fu ñu ne dañuy boole. Lu xew ci réew mi ci lu yàq, duñu far fenn, dañuy far fay defar ak luy jëmale réew mi kanam. Ñun jàmm rek la ñu bëgg. Moo tax bu ñu gisee suñu mbokku taalibe bi mel ni Omaro ñëw ci sëriñam di yeesalaat njébbalam, di tuubaat, xam ne lam doon def tey xëj na neexul sëriñam, du ñu def lu dul ànd ceeg moom te jàppale ko. Ndax Omaro nit ku baax la. Xol bu rafet la yor. Omaro boo ko miinul ngay nekk fii di wax.
Suñu waay la.
Waaye boo toogeek moom, di nga xam ni xol bu rafet la yor. Xolu kiñaan newul ci xol moom, xamul loolu.
Wallaay dëgg la.
Taalibe Sëñ Tuubaa piir la. Te daa bokk ci réew mi. Omaro man dama ko sopp. Ndax ay kàddoom ak jëmmam ak ni mu mel ci Serigne Touba Xaadim Rasul. Man Sëñ Touba laay jàppee nit.
Man melal noo mel, amal loo am, boo fonkul Sëñ Tuubaa wala nga koy cof rek, yaag sa li nga yor yépp du ma saf. Waaw, man daal Sëñ Tubaa ma ñor. Moo tax xoolal Sëñ Tubaa rekk daal.
Waaw.
Daf maa doy lépp. Maanaam man su ma maree naan sax, su ma nee juróom-ñaari Sëñ Tubaa, barkeb Sëñ Tubaa juróom-ñaari yoon, damay màndi. Sëñ Tubaa daal lay dund.
Sëñ Tuubaa ngay dund.
Mooy sama xol daal.
Mooy sa xol daal. Mu mel ne ni li xew yëpp sénégalais yi mere woon ko, mel na ni rek sénégalais yi bëgg bi ñu bëgg Omaro rek, ni ñu ko doon waxee, Serigne Touba wa taxoon, Cheikh Béthio taxoon, Serigne Saliou taxoon. Moo tax bi mu juumee ñëwaat na ci moom, bi mu yeesalaatee njébbalam ak tuub, sénégalais yëpp àndoon nañ jéggalaat ko.
Waaw, gis naa ni jéggal nañ ko. Maa ngi ciy sant bu baax, di gërëm sénégalais yëpp. Xam nga sénégalais nag noonu la ñu baaxoo ñun. Mën nga koo defal lu ne.
Waaw.
Di ko bégal. Man maa ngi nii, xoolal estati boo tourné man ngay gis.
Wallaay dëgg la.
TikTok koo tourné man ngay gis. Ñu may bégee di reetaan naan attanuma la. Yow laa bëgg. Yow laay wër. Waaye Yàlla tere tereeti ko. Bis bu ma fi juumoon tey. Ndax destin nit moom, lu ne xaj na ci.
Wallaay.
Waaye dañuy ñaan Serigne Touba Xaadimu Rasuul rek mu dooleel ñu.
Dooleel ñu.
Te suturaal ñu. Waaye bis buñ fi juumoon dañuy mel ni mosuñu laa xam. Te loolu du àdduna. Loolu nañ ko moytu. Te xam ni ñëppay juum. Nañu delloo si waat suñu xel. Omaro nag looloo ko fi daloon. Waaye nag comme que nag sénégalais yëpp nee nañ ko nag, dañ ne ko ñu ngi lay xaaraat.
Waaw.
Waaw, léegi nag Omaro moom dañu koy ñaanal Yàlla sàmm ko.
Ni nga xamee Omaro, kàddu yi ñu ko dénk démb, ndax amatoo xel ñaar mu delluwaat ci li mu nekkoon wala déet?
Waa, awma yaakaar ni dina ci delluwaat.
Ndax li ko sëñ bi tere démb, Sénégal yëpp dégg nañ ko.
Waaw.
Tere na ko sol yére tubaab. Tere na ko def ni nga xamante ne noonu la daan def boppam bi, ne ko ñëwaatal di cant.
Dëgg la.
Ni la Sénégalais xamee ba bëgg la ci.
Dëgg la. Incha Allah dina ko def. Dina ko def te xam naa ne jël na décision bi. Waaw, dina ko def. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko. Waaw.
Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko. Xam naa du yàgg dara di ngeen ko am moom Omaro fii ci Sénégal Buzz 221. Maa ngi déggante ak moom. Waaye ba tey rek Boucher, suñu biir waxtaan keroog nga ànd ak say frère ku ci mel ni Balla Gaye 2 ak Aziz Ndiaye dem seeti ki nga xamante ni moo di sëñ Mountakha. Lan ngeen fa jëlee? Ginnaaw gis nañ image yeeg yooyu, lan la leen sëriñ dénk?
Waaw, mbégte rek. Mbégte. Xam nga tey dafa neex nga ànd ak sa mag, sa xarit. Ndax man moom ni may doxee nii ci laay dee. Nangu lu Yàlla dogal. Xam nga nit ñi dañuy jaawale nangu lu Yàlla dogal ak maanaam di toppee nit dara.
Waaw.
Dañ koy jaawale.
Nangul nit la ko Yàlla suñu borom teg.
Man Ketchup, àdduna du neex ba benn doomu aadama taxaw ci àddina ne mës naa laa tàllal sama loxo bi ñaan la, wala ma lay wax sama soxla. Àdduna du neex ba benn mbindeef wala benn kilifa taxaw ni mës naa koo ñaan wala taxaw naan ko lii laa soxla. Musul am te du am ci àdduna. Waaye nag teewul damay nangu lu Yàlla dogal. Aziz Ndiaye ni ko Yàlla def dama koo nangu, moo tax fu mu jëm ma topp ko.
Wallaay moo leen noppal, noppal ñu ñëpp.
Sama xol bii. Man li ma may li ma am xam nga lan la? Di nangu lu Yàlla dogal.
Waaw.
Aziz Ndiaye ndaanaan la, noobul la, am na lu ko Yàlla dénk. Léegi man Ketchup loolu laa nangu. Ba topp ci ginnaawam di xool li muy def, ma koy jéem a def. Waaye nag am na yenn nit ñoo xam ne duñ ko xoolee noonu, dañuy fonne da ngaa topp, da ngaa bëgg xaalis. Aziz sekkuñu loolu. Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Fu mu taxaw dama fay taxaw ndax dama nangu li Yàlla dogal ci moom. Balla Gaye de noonu. Doura Balde noonu. Abdourahmane Balde Doura. Birane Ndour noonu. Matar Suba Teel. Ismaïla Baas, Pape Diouf, ñi may tudd ñëpp, Karambo.
Sa frère Badara Gadiaga.
Badara Gadiaga. Dama nangu li Yàlla dogal ci ñoom, mooy daraja ji leen Yàlla jox. May ànd ak ñoom ci loolu.
Waaw.
Waaw.
Loolu rek ab cant la, nangu li Yàlla dogal.
Ak cant la.
Waa léegi ki nga xamante ne li Yàlla dakaa dogal mu bañ ko, nu muy dundee?
Loo ci gis? Mus ngaa gis ku dul nangu lu Yàlla dogal muy xam nga kan moo dul nangu lu Yàlla dogal? Koo xam ne yow Yàlla dalaa classé ci ñu dul avancé ba àdduna di tukki. Ñooñu moom duñu mës a nangu. Ñooñu bëgguñu ko avancé. Waaw. Ketchup ba ngi ànd ak benn Aziz Ndiaye fu mu jëm yóbbaale ko. Oh, du la neex. Xam nga lu tax? Yàlla boolewu leen ci ñiy war a am daraja ëllëg. Te boolewu leen ci ñiy tekki. Waaye bu la Yàlla nammee ci yow dara lu baax, barke Sëriñ Bamba dalay booleeg nit ñu baax ñi ngay ànd ak ñoom di xool ci li ñuy dox.
Wallaay dëgg la. Wax nga dëgg.
Waaw.
Macha Allah.
Ay Aziz yi, ay Balla Gaye, ay Ndoura, ñi ma lay limal nii. Ñooñu du ne ay Birane Ndour, du n'importe qui la ñuy àndal de.
Parce que dañoo xam ba ca. Léegi bu ñu ànd ak yow, wóolu la ba fu ñu jëm rek ànd ak yow, xamal ni am na lu ne ci yow loo xam ni Yàllaa ko dogal ci yow.
Li ma sama benn mag daan wax, ku dul toppe kenn du la topp.
Jeex na.
Macha Allah, waaye ba tey rek ma ñëw ci li nga xamante ni moo di xale jigéen ñi, parce que màggal gi dafa laal fépp. Yiw lañ fi soxla, sell ak ñaan suñuy soxla Serigne Touba mu fajal ñu ko. Xale jigéen ñi, ban comportement la ñu war a mën a am ci màggal gi, Ketchup?
Xale jigéen yi nañu roy ci soxna Faat Bintu mu Xaadim Ngom.
Ndeysaan, ku baax. Waaw, kooku dinaa ñëw ci moom, sëñ Xaadim, nañ wax ci soxnaam ba pare.
Soxna Faat Bintu.
Waaw.
Mu Xaadim Ngom. Xale yi jigéen, yow xale yi nga wax, xale yi jigéen.
Xale yi jigéen ñi nan lañ war a màggalee? ci loolu laa wax.
Nañ dem Nañ dem ba Jannatu Maxwaa, laajte fan mooy kër soxna Faat Bintu mu Xaadim Ngom. Ñu dugg xool soxna soosu nan lay comporté woo. Ñuy comporté woo noonu ci màggal gi.
Macha Allah.
Muy ñi am jëkkër, muy ñi amul jëkkër. Màggal si noonu di wut si.
Comportement bi laa bëgg nga limal ko xale jigéen ñi, naka lañ ko war a dundee ci màggal gi.
Yiw. Sell. Di bernde. Di terale. Di sourire. Sourire. Waaw. Gan bu dugg si nga sourire ko ba mu am envie toog ba pare nga doog koo berndeel.
Wallaay.
Comportement boobu la kooku yor.
Ndeysaan.
Soxna Faat Bintu. Ba pare dal. Dal.
Ndeysaan.
Yaru. Baax, am taalibe, xeebul kenn.
Wallaay dëgg la.
Bu ñu ñëwee ba Jannatu Maxwaa, ginnaaw pale Cheikh Béthio bi, bu ñu laajtee kër soxna Faat Bintu mu Xaadim Ngom.
Ndeysaan.
Borom nag yu bari yi.
Waaw.
Buñ ko laajtee rek dinañ leen ko woon, ñu ñëw xool ko ba pare rek dem.
Moom rek daal mën a joxe exemple daal ci.
Mën na leen a jox exemple ba màggal gi jeex.
Ndeysaan.
Barki Sëriñ Bamba.
Barki Serigne Bamba.
Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax soxna soosu, ah, ndax ni nga ko waxee rek, heure bii daaw fii lañ toog këram, waaye bi ñu ko fi fekkaatee ren, kanam gi ñu ko gisee woon rek lañ ko gisee ba tey. Ñu koy ñaanal yal na Yàlla yàggal taxawaayam bu baax a baax. Waaye ñu tëjee benn point rek, ñu gis ko at bi weesu ak at wi gisuñu ko Touba ngir mu màggal si ren nag, mu noroon a màggalee fi mu màggalee daaw di soxna Aïda Saliou, ñu terewaat ko ko. Naka nga gisee loolu noonu, Ketchup?
Sama waa ji, xam nga yéen da ngeen di yàq waxtaan. Xam nga yéen da ngeen di laaj lu laajaabulul. Sànq ba tey yaa ngi may laaj, maa ngi lay tontu. Ngay wax mbégte meeg di wax lu ne, maa ngi lay tontu. Mais munoo ñëw fii ñuy màggal màggalu Serigne Touba gi. Serigne Saliou Thioune ne fi, nga gis ay nagam, gis léppam, waxoo ci. Ngay wax ci leneen loo xam ni maanaam du actualité, du loo xam ni war naa ci. Bul nekk fi, bu leen dee leen laaj lu laajaabul.
Déedéet, bëgg yaa ko bëgg ba yàq ñàkk Bañ a bëgg a def actualité, mais waxtaan la rek parce que.
Déedéet. Bul laaj lu laajaabul, da ngay laaj loo xam ne nit ñi dinañ la mën a tontu. Loolu lu laajaabul.
Li ma la laaj Di nga ma ci tontu nag de.
valeureux.
Naka Da nga ma ci dañ ciy waxtaan.
Kan moo lay tontu? Non, nit da ngay tànc sa kii def na ma ko, nu mu tuddati, booy boobu nekk buur géwél. Su fekkee lii moo tax du ma bëgg a wax ci site internet, parce que da ngeen di ñëw di génn gaam. Ñu nekk ñu foofu. Ñu ngi ci màggalu Sëñ Tuubaa gi, mbégte. Wax ju nagu Sëñ Saliou Thioune gisoo ko.
Dem Maa jëli cortège bi ànd ak yow ba fii.
Xam nga laajoo ma ci. Waaw, xam nga laajoo ma ci. Ah.
Li ma la laaj ci màggal gi bëri na. Ba tey ci actualité màggal gi la bokk.
Non, laaj ma ci Nagu sëñ Saliou Thioune, laaj ma ci sama yokkute, man ni ma yokkoo. Ndax man damaa yokku.
Waaw.
Waaw.
Waaw, yow moom sénégalais gis nañ ko. Waaye ba tey rek.
4x4 bu ngand laa am ren ci màggal gi. Daaw bu ndaw laa amoon.
Waaw.
Noonu laay xoolee sama yokkute.
Yokk nga
Sama téléphone, sama vue yi gis nga ko.
Waaw.
Sama koppar bari na.
Waaw.
Sama compte bi am na xaalis bari, macha Allah.
Waaw.
Maa ngi sant. Dem naa ci diggante bi dëkk yu bari.
Waaw, lu tax ma
Sëñ Tuubaa ma ko defal, dama koy sante loolu. Laaj ma ci yooyu te bàyyi yeneen yi. Bu leen laaj lu amul valeur. Eh.
Wala moo tax nga aalu ci laaj gi ma la laaj, parce que tamit ci màggal gi la rek.
Sama waay Boo bu fekkee laajo waa léegi waxal ci leen, waxal ci buy yeeg bisaab bi moo ma gënal yenn laaj yi. Bàyyi li ngay def, laaj ma ci buy yi ak bisaab yi ak daxaar yeeg yooyu, singom yeeg yooyu. Waaw, laaj ma ci.
Pour ma wàccee tension am, foog ma waxtaanee rek ki nga xamante ni tey moom lañ toog këram di def émission bi, sëñ Xaadim Ngom mu baax mi nga xamante ni Sénégal yëpp xam nañ la ak moom. Loolu moo mën a wax ci kooku rek ñu daal di tëj. Déedéet, dafa mel ni sama invité fu mu nekk nii nag.
Loolu nga waroon njëkkee. Moo tax da ngay laaj lu laajaabul. Mooy loolu daal.
Waaw.
Moom dagg appétit quoi.
Non, du dagg appétit rek, waxtaan la rek ci actualité, waxtaan la ci actualité. Sama xarit la rek, maa ngi lay kontaanee bu baax. Waaye nag kàddu yu mujj yi rek, lan lay doon ak sénégalais?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Waaw.
Yaa ngi xam ni àdduna bi fi mu nekk, Sëñ Tuubaa ni mu ma yokkee dama ko war a wone.
Waaw.
Al ma sama téléphone yow. Baye Mor, Al ma sama téléphone bi.
Jox ko ay téléphone am mu wan Sénégalais.
Dama lay wan yow ngay gis.
Aliou sama
Dama lay wan ni lu tax du ma bëgg a dem fu mu nekk nii, bëggatuma di toog site internet. Li ko waral, genre laaj yi ngay laaj la ba pare. Lu ma bëgg a siiwal ci àdduna, mën naa ko siiwal ci sama téléphone bii ngay gis sans une minute.
Waaw, loolu am na.
Dama lay wan rek.
Waaw, loolu Wan ma ma gis, wan ma ma gis.
Lay wan rek. Waaw, dama lay wan rek.
Sama xarit la, fu ñu toog ba jóg.
Dama lay wan te bugguma nga wax fi loo xam du dëgg. Waxal li nga gis. Waaw, mi ngi nii, waxal li nga gis. Yaa ngi dégg? Waxal li nga gis. Bul fi indi dara, waxal li nga gis. Léegi lii ban lii nii, vidéo bii ngay gis nii, bii ban vidéo la?
Vidéo Serigne Saliou Thioune, sëñ kii.
Seydina Thioune.
Seydina Thioune ak Omaro.
Mooy bu démb bi.
Bu démb bi.
Ñaata vues la am Snapchat?
1 million 42 mille.
Ok, ndax gis nga doomu aadama bu ko fi am jamono jii ñu toll nii?
Ci démb.
Ku dul taalibe Sëñ Tuubaa bi mel ni man.
Déedéet, yow rek.
Ci démb ak tey matagul 24 heures.
Non.
Mu nekk ñaata?
1 million 42 mille.
Est-ce que yow mos ngaa am loolu ci site internet bi?
Waaw, am naa ko kay, waaye yow it da nga
Benn, même pas 24 heures. Eh, même pas 24 heures.
Non, yaa ko amagum ci màggalu Serigne Touba gi.
Waaw.
Dama la koy nangu.
Léegi lii nii ma dugal léegi léegi nii, lii. Lii xam nga bi ma sëñ Touba, bi ma sëñ Saliou Thioune joxee sama nag yeeg loolu.
Sa nag, waaw.
Lii même pas ñaata, xoolal ñaata fii 450 000 cas.
150 000 cas. Ah, bu Tee nga réew.
Yaa ngi koy gis. Snapchat. Doom ndey, léegi yow yii nii mu gis ko, yokkute bii sëñ Touba defal ma, du ma laaj yii.
Waaw.
Laaj ma yii.
Waaw. Naka nga dundee yokkute gi sëñ Bamba yokk la ci sinap gi ba àdduna yépp di la ci bëgg?
Waaw.
Loo def mu neex nit ñi, loo xamante ne naqari na nit ñi, nga taxawu ko, génnee ko ci sa téléphone.
Waaw, maa ngi ko ci sant sëñ Touba Xaadim Rasul, aw ma fayam. Moo ma gën a lépp ci àddina. Nit ñi nag, lii ñu ma bëggee ba may seetaan, man xam naa ni bëgg bi ma bëgg sëñ Touba la.
La moo tax keroog ñu laaj la?
Ndax lii xam nga kañ la commencé ñëw nii? Bi ma commencé fësal sëñ Touba dëgg-dëgg, di ko fësal fësal bu garaaw bii, si laa commencé gis lii. Te lii, barke alxuraanu karim, demal nga seeti ku la neex, koo yaakaar ni nit ñaa ngi koy tudd. Xam nga li ma la wax bu baax, nga gën ko mu génne la lii.
Waaw.
Te nag maa gis ma tiitaru ci.
Ñi réew mi di seetaan ñëpp xam naa leen.
Ah, demal nga benn benn nag. Wala nga teg coupe. Tegal coupe ñu xool concours vue.
Mais yaa ñaaxarañ loo kan la ñu gën a suivre ci Snap?
Non Boy, xoolal. Xoolal lii.
Waaw, kooku, waaw, kooku daa mel ni mooy sa numéro 1 de.
Dama ne nga xool lii. Boo ko xoolee ba pare, nga dem xool leneen. Waaye man sëñ Touba mi ma ni ma àndeek moom, moo ma may lii tey.
Ndeysaan.
Crédible bi ma crédible, sëñ Touba la. Moo tax lii am.
Keroog gis naa ci benn interview ñu daal de lan la Serigne Touba defal nga aalu.
Waaw, boo ma koy laaj du ma am, parce que moo ma defal lépp.
Ndeysaan.
Sëñ Touba moo ma defal lépp. Man bi may dugg ambassade États-Unis di ñaan visa sax, dama ne Yàlla na ma Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul wàllu fii. Damay sant.
Waaw, benn question rek laa bëgg a tëjee, Maam Ali, loo xamante ne nag question la pour ñëpp, parce que lu ne ndeysaan Serigne Touba am la, waaye dafa xale jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ñaan Yàlla Ketchup bëgg a doon seen Ketchup, doon seen borom kër, te nga ne doo am ñaareel, ñooñu loo leen di tontu?
Waaw, fa ma newoon laa ne ba tey, sama jabar jee du ma ko baax. Benn jabar laa am.
Doo takk ñaareel?
Mukk ci àddina, takkuma ñaareel. Bu dee samay vaar ngeen di xaar, di ngeen suq raam def lu leen neex. Sama jabar jee doy na ma. Mi ngi may sëyal, muñal na ma, bëgg na ma te Yàlla tax. Teguma benn naxar. Lu ma am doy na. Li gën a am solo ci àdduna mooy problème yu bari, maanaam jigéen ak góor day am problème, loolu mënul am ñaax.
Waaw, loolu moom am na moom, ñëpp xam nañ.
Waaye boo amee jabar joo xam ni loo leen am am problème ci yéen ñaar lay yam, santal, ndax fii ku fi am ak sa jëkkër problème, dem wili pande sa bopp, dem di ko wax keneen, foog ni du la ko siiwal, koo koy dem wax ko keneen, seen diggante wili pandewu foo romb ñu la koy xoolee. Jigéen ñi nañ am sutura ci seen jëkkër yi, di muñal seen jëkkër yi. Bu ñu amee problème seen biir néeg, ñu yemale ko seen biir néeg. Loolay wax ji, waaw.
Ah waaw, àdduna daagul tànk rek, mon frère, moo tax ma wax loolu.
Àdduna bu guddee tànk dina ko gàtt, ndax man moom xam naa ni sama jabar jee moom du ma ko takkal jaareel moom.
Bu la sëñ bi joxe àddiya nag?
Ban sëñ?
Sa yaakaar.
Sëñ bi dina ma defal lu ma bëggul.
Jël ab ndongaam ju jigéen ñëw ba ci yow jox la ko àddiya.
Du ko def ndax xam na ni Du ko def ndax xam na ni bugguma ko. Sëñ bi du def lu nit buggul.
Ah, sëñ bi xam ne li gën ci yow de.
Déedéet, loolu xam bu xamee ni gënu ci man, du ma ko kii doo xam ne gënu ci man.
Frère, fu ñu la jàpp?
Kenn jàpp ma fenn, sama rab yi ñoo àttanul loolu. Ay ñaari jabar ak ay nii.
Ak Serigne Touba, Mbaye Kébé, fexeel bu mu mel ni Ketchup, ndax moom daa tàppet.
Non, mbay mu mbay am na ñeent di ko nëbb.
Nga ne?
Ñeent la yor
ngay def ba Aïda attaqué ko te xuloo gi ci guddi te dañoo war a ñëw Touba.
Ñeent Aïda bu ñëwee dinaa ko wax lépp, dinaa ko wan photo, yor naa vue. Yor naa
Aïda Kébé, yaa ngi dégg Mbaye Kébé nii di tiiñal Ketchup, mais di kontaan bu baax a baax a baax mbokk yi ci jàkkaarloo ak moom, waxtaan ci point yu bëri. Ketchup, dernière kàddu yi ngay dénk Sénégalais lan la rek?
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sénégalais yëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Ñu moytu naafeq yi nga xam ni bu dëkk bi amee problème, ñuy génn di taal dëkk bi naan def leen lii, def leen lii. Nañ moytu ñooñu. Su dëkk mënul ñàkk ay coow. Boo amee coow, ñun ñëpp ñu dal, ku ne xam ni am nga fi ay mbokk, am nga fi yaay, am nga fi baay, am nga fi ay lépp. Yaa ngi dégg? Ñu jàppalante te yàlla tax. Ñu jàppalante te yàlla tax. Waaw. Ñu jéem a booloo nekk benn. Ah, nangul yàlla dogal. Waaw, nañ nangul yàlla dogal. Ku jiitu ñu xam ni moo jiitu. Ñi ci ginnaaw jàppale ko. Réew mi jëm kanam.
Waaw, réew mi jëm kanam.
Waaw, loolu mooy wax ci.
Waaw.
Waaw.
Nga nuyul ma sama jigéen ju baax ji nga xamante ne moo di Ndeye Fall, te damaa ñëw Touba, mu ne maa lay dalal, dalal ma ak waa équipe Sénégal Buzz yëpp naka ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Moom it, comme ni nga wax ci soxna May rek laa bëgg, noonu la melee. Baax, yaatu.
Maay gërëm soxna Baali Muntaxa bu baax.
Waaw, suñu yaay.
Sama yaay.
Suñu yaay.
Sama yaay.
Bàyyi lu baax rek nga jël teg sa
Soxna Baali, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay siyaar, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay ndokkale ci màggal gi. Soxna Baali, loo dund doyul.
Ndeysaan.
Nit ku social sans bruit. Soxna Baali, borom fondation bu mag a mag a mag bi. Waaw, yàlla nga gudd fan. Maa ngi ñëw ca kër ga. Waaw.
Ji koy bàyyam la yor.
Ba ku baax Serigne Souhaïbou. Oh.
Ndeysaan, yal na ko yàlla suñu borom defal jàmm. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yéen, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.